Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jiital sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, di dellu yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ak suñu yaakaar ci Mawlaana al Abdul Xadim, di nuyu mboolem ñi fi teew ñépp, di leen ndokkeel. Bu ñu duggee ci tudd tur yi ak lim bi, dana jël lu bari ci waxtu wi, te waxtu wi lu bari dem na, te du tey du tax ñu mën a matal. Waaye daal, su ma jëlee nuyoo bu tedd teg ko ci loxol Sëriñ Maam Thierno, moom mi nga xam ne jataayam bii wuutale wuñ ko ak jataayub Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom la fi teewal, ci ndigalam la fi ñëwee ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi ànd ak moom ñëpp. Kon ñu ngi jël nuyoo boobu teg ko ci loxoom, di ñaan mu àggale ko ci mboolem kilifa yi fi teew yëpp, njabootuk sëriñ bi ak seex si ak mboolem kilifa yi nga xam ne dañoo ne ci réew mii, ŋànk fi diine ji, taxawal fi itam lislaam, moo xam ci kuréel gu ñu mën a bokk ci kuréel lislaam yi, te lépp di benn. Di nuyu waa mbooloo mi nga xam ne karawaanu Mayumba, ñoom mënuñu leen a ñàkk beral nuyoo, teg nuyoo bi ci loxol Serigne Cheikh Mbeng Baye Fall jëwriñ ak mboolem ñi mu bokk liggéey bi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di fàttali ko ci biir loolu ni ko ñi ma jiitu defe, suñu wayjur bu baax wa ak suñu mag ju baax ja nga xam ne moom la àndaloon liggéey bi, te liggéey bi doore ci ñoom, di Sëriñ Fàllu Buso ak Soxna Jaara. Ñu leen di fàttaliku bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla dolli ci ñoom njëggal ak yërmande ak ngërëm, di yeesal kóllëre googu ci njabootam gi nga xam ne ñoo fi nekk, de Sëriñ Seexuna mi nga xam ne moo ne ci kaw ànd ak ñun liggéey bi, ak Soxna Maam Asta ñoom ak mbooleem njaboot gi yépp, ñi nekk fii ak ñi nekk Sénégal, ak njabootuk nag pas-pas gi nga xam ne mooy bokki taalibe yi nga xam ne ñoo ak Sëriñ Fàllu bi yëf yi tàmbalee ba nëgë ni mësuñoo tàggoog moom benn yoon, ñoo ko mas di ànd ba Yàlla dogal li mu dogal, ñu dese nag liggéey bi di ko wéyal, muy bokki taalibe yi nekk fii ci Touba Gabon ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn. Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ndokkeel, te day ñaan Yàlla yéene jëm amoon, Yàlla mottali ko ci seeni loxo ba mu àgg foo xam ne sax dana kawe njort. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, mboolem ku fi teew rek maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la ndokkeel, di leen ndokkeel sax ci at mu bees mi, atum lislaam mi nga xam ne ci la ñu tàbbi. Tam xarit buñ ko waxee mooy muharram. Muharram mooy weer wi njëkk ci weer yi ci atum jullit, ñu tàbbi ci muy atum 1444. Di ñaan Yàlla mu nekk atum jàmm, atum xéewal, atum mucc, atum barke, atum naataange, waaye atum yokk bu baax a baax a baax ci biir ak ci biti. Beneen tawfiix bi ci amaat ci daje bi mooy bisub tey bii mooy 9 fan ci weeru août. Bis bi ñu dëgmal di bisub suba bi mooy 10 fan ci weeru août. 10 fan ci weeru août nag ak 9 fan yi, bu dee ci taarixu tubaab, xam nañ ne ci la sëriñ bu mag bi jóge woon Mbàkke Baari jëm Ndar ngir ñëw Gabon. Loolu kon tawféex ju rëy rëy la, dajeeg ñuy xeeñtu jeexiti sëriñ bi ci karawaan bi nekk fii fi Libreville, war fee jóge insha Allahu taala dem Mayumba ak Lambaréné ngir ziyaare ak xeeñtu Jeexiti ku baax ki. Kon loolu it tawféex ju rëy rëy la ñu xam ne le 10 août moo tolloo woon ak 18 fan ci weeru safar, nga xam ne moom mooy datu màggalu Tuubaa. Loolu tawféex ju rëy rëy la. Bu ko defee loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waxtaan wi nag dañ koy tënk rek, ndax day mel ne Sëriñ Maam Thierno ci discours am bu am solo bi mu def, te Sëriñ Saaliw mu baax mi doon wax léegi tënk ko ci tubaab, liñ waroon a wax lépp andi na ko, tàmbalee ca li waral tukki bi ak jaar-jaar yi ba ci xew-xew yi ba ci meññet mi. Te loolu moo doon thème conférence bi, ndax thème conférence bi mooy iqaamatu Cheikh al Xadimi fil Gabon ahdaasun wa ibar. Jarul ñuy lire texte arabe bi, ndax loolu daanaka ñi fi nekk ñi ci ëpp ay maanaam wolof lañ, te xam nañ li ñuy wax, te tekki nañ ko ci tubaab. Bu dee brochure yi ñu doon séddale itam, daanaka lii ñëw ci texte conférence bi lépp daanaka ñëw na ci brochure yooyu. Kon jàpp naa ne lire ci arabe ak lire ci français dootu ko jarati. Li am solo, ndax loolu moom am na ba noppi, bu dee français bi ak résumé sëriñ bi tax na. Kon dañuy rek def benn tënk bu gàtt ci am solo xew-xew bi ak état bu Libreville bi, ñu taxaw ci tuuti rek. Su ko defee nag, état bi ca topp muy Mayumba bi ak Lambaréné bi, incha Allahu taala, buñ ci àggee ñu mën caa yaatal bu baax a baax a baax a baax. Xam nañ ne ren jii di 2022 ci la sëriñ bi mu ñëwee Gabon ak ren toll na ci 127 at. Kon ñu dajaloo fii ngir fàttaliku doxub Cheikhul Khadim boobu ngir ñëw ci réewi Gabon yi nga xam ne moom daana ko tuddee turu Gabon, waaye daana ko tuddee itam Congo, ndax sëriñ bi ku am ouverture la ci wàllu mbindam. Sooy jàngat tukki bi, dëkk yi ni mu koy tuddee ak contexte fi mu koy dugal ci biir wax ji sax, da ngay xam ne ku ubbeeku la ci wàllu ci xam-xamu dëkk yi ak wàllu géographie. Ndax loolu yi sëñ Maam Thierno doon nettali ci Minan, te sëriñ bi doon ci waxtaan Cheikh Mouhamadoul Bachir, am na ci foo xam ne ba muy wax ak moom daf ko ne: "Mouhamadul Bachir, xanaa xamoo ne 7 at yi ma sax Congo", Congo, baatub Congo la jëfandikoo, nga xam ne waxul Gabon, "7 at yi ma def Congo neenut, neenut." Te loolu ku xam taarix tuuti, lu mu néew néew, da nga xam ne jamono bi sëriñ bi ne fii booba, bu ñu nee Congo français, Gabon day dugg, Congo Brazzaville dugg. Am na jamono joo xam ne Congo français moo ëmb ñaari dëkk yooyu. Gabon dafee ne, Congo Brazzaville ne fi. Kon sëriñ bi bu nee Congo rek, booba bëgg naa wax Gabon, waaye ku ne xam na it ne fee mu nekkoon ca Mayumba, soo duggee ci ndox mi tuuti rek, boo xasee weesu dëkk bu ñuy wax Ndindi, daanaka dugg nga Congo. Ba ñi xam xam nañu xeet yi nga xam ne ñoo nekk Mayumba, ñu ci am na ci ñoo xam ne seen cosaan dëgg-dëgg sax Congo googu la, ba ci baawili yi nga xam ne moom la sëñ bi di tuddee ba fëli. Mu ne ko 7 at yi ma sax Congo neenut, te dana feeñ, pay gi dana feeñ, mooy li mbokk mu baax mi doon wax léegi ne sàq muñ doon duy la ba mu fees. Mu ne ko waaye dafa fekk ne moom sëriñ wax Cheikh Ahmadul Bachir ne ko waaye dafa fekk ne àddina dadul kërug pay, àddina kërug liggéey la. Ne ko yowmal qiyaam, yowma tubla sarairu, la liggéey bi di feeñe dëgg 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 dëgg, waaye du feeñe fii ci àddina. Ne ko su boobaa la ñuy xam ne bi may liggéeyal Yàlla di ko jaamu ci ubudiya, ci njaam gi ma war sama digg ak moom dëgg-dëgg, naxuma ko woon, waaye ba may fay ci rububiya, maanaam ci moom gi moom ab jaamam, sañ koo digal muy def, mu sañ koo tere muy bàyyi, mës ta def sax lu muy tere, mu def lam ko sant na mu ko war a defee ba àggal, mu war koo fay pay ga ca war, Yàlla defal na ko ko na mu ko war a defee. Kon lim séq ak boroomam moom ci wàllu boppam ubudiya la, te mooy njaam gi, Waaye li Yàlla séq ak moom mooy rububiyya gi, mooy moom gi ak sañal gi ak fay gi. Mu ne ko su boobaa danañ xam ne ñaar yooyu yëpp benn bu ci nekk la ca war a am, am na ca. Loolu nag bi muy xew, ñëw gi ak li sëñ bi jànkonteel ci coono ak ci mitit, te dara waralu ko woon lu may yëkkati kàddug Yàlla ak goreel aw xeetam ci lépp loo xam ne bànneexu bakkan da koy waral, nit ki mën a dem ba yilif boppam dëgg-dëgg, ba fu Yàlla bëgg mu jëm fa, mu mën faa jëme bakkanam, waaye du doon safaan ba, du doon fu bakkanam bëgg mu jëm fa, mu jëm fa. Loolu bokk na ci combat bi sëriñ bi jógoon doon ko xeex lu jiitu muy ñëw ci tukkeem bii. Waaye itam mu boole woon ci nag fas yéene libéré xeet woowu, société am, maanaam aw nitam, ci li nga xam ne moo di kilifteefug noteelu noonu bi, tubaab bi nga xam ne moo ñëwoon samp ay reenam, fas yéene indi maanaam domination culturelle, waaye domination économique boo xam ne dana fexe ba xalaat yi waa réew may xalaat dëppoog xalaat yi occidental, jëfin yi dëppoog jëfin yi occidental, Occident, waaye itam comportement yi ak jikko yi ak valeurs yépp ñu wëlbati ko mu doon ay valeurs yi Occident. Loolu moo bokk na ci li nekkoon seen mébét, ñoom tubaab bi, bi ñuy ñëw di dominer Afrique, rawatina réew mu mel ne Sénégal. Sëriñ bi jóg na loolu du fi amee, ndax Yàlla da koo tànn moom Cheikhul Khadim pour mu jóg yeesal diine, mujaddid la kon. Te wax na ko ci xaside yi, suñu bokki jàngkati xaside yaa ngi fi, dañ ko jàng, muy ay bayit yu siiw yoo xam ne sëñ Bolle mi wax na ko ba tey: diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Di lu dul diine lislaam, Yàlla amu ki soxla, Yàlla du ko sant, lislaam rek lay sant. Te diine jooju moom laay fas yéene jël yeesal ci li may yeesal. Wa bihi nujaddidu, ay wa nujaddidu maa nujaddidu bil islam. Maanaam islam foofu wasiila la, mooy njàngaleem lislaam ak xalaatinu lislaam ak tërënu lislaam laay jël ak jikkoy lislaam yeesal ci sama xeet, yeesal ci sama société. Loolu lu am solo la. Sëriñ bi nag yëkkati wooteem boobee, tàmbalee ca Mbàkke Kajoor ja, waaye def ko ci ndigal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ubbil ko barke ci loola, ñëpp ñu bari jóg wuy si ko, mbooloo mi bari lool. Mu tàmbali di leen tarbiya, di leen teg ci siraatal mustaqim, di leen tàggat ci liggéey, di jëmbat ci ñoom ruuxuk esprit wu moom sa bopp ci wàllu liggéey, mën a sukkandiku ci sa bopp, ba formé ci ay kàngam lu jiitu muy ñëw ci géej gi, def leen ay Ahmadou Bamba, ñu tasaare leen ci, dégg nga, goxi réew mi, muy seex yooyu nga xam ne bi mu laataan ñëw Gabon gi seexal na leen ba noppi, ba def ci ñoom li nga xam ne moo ne ci moom. Nasaraan bi loolu arrangé wu ko, mu daan ne kon nag kii dafay menacer samay projet, sama projet domination boobu ak saxal valeurs yi Occident yooyu, kon duma ko seetaan. Xam ngeen fa mu jaar ak moom, jóg taqal ko sëñ Koso ñëw na ci, taqal ko lañ ko taqal ci ay tuuma yoo xam ne yëpp dañ koo sos rek, ba mujj jël ko yóbbu ko ci luy niru ab tribunal loo xam ne du dara, daanaka du lu kenn xam, muy conseil privé bi sëñ bi doon wax. Atte ko le 5 septembre 1895, atte bu jeng, décidé na nañ ko yóbbu Gabon. Ndax lan? Bu fekkee dana dellusiwaat. Xamoon nañ ne booba Gabon deewukaay la, deewukaay la boo xam ne tubaab bi ku masaana bëgg a déporter, maanaam bëgg a faagaagal te du ci feeñ, Gabon la lay indi. Bari na ay booy dem ci archive da ngay gis ay maanaam détenu wala ay déporté yoo xam ne climat bi dong moo leen faat. Kenn dóoru leen, kenn fetalu leen, kenn defu leen dara. Dañ fee nekk ba sànq rek maa ngi doon xool ci benn téere bu ma yor, ay maanaam ñoo xam ne duñu ay sénégalais, am na si ay benn benn sénégalais, mais am na ci ñoo xam ne ay béninois, am ci ñoo xam ne ay guinéens, dañu bind ay leetar yónnee ko gouverneur de l'AOF di ko ñaan clémence, yërmande, njéggal. Am na ci ko xam da koy wax naan ko: man climat bi ma xamoon fa ma dëkk daa bokkut ak climat bii, ba tax na damaa dëkk ci di feebar rek, te su ngeen ma dimbalewut delloowaat ma sama réew, sama njaboot, fi laay des, te def naa fi nangami at, tudd ak ay at yu bare bare bare. Moonte mësuñoo gis ci archive fenn fu sëriñ bi bindee lu mel noonu, di jàmbat wala muy tawat bëgg a dellu Sénégal ngir ne day dund ay jafe-jafe ci réew mi. Te ku sonn ci réew mi moo la gën a sonn. Sëriñ Tuubaa nattu yi ko doon teg, Ni ko nit yi kese yi di yëgee, noonu la ko doon yëgee. Waaye nag jomam la kenn amut, njàmbaaram la kenn amut, ak muñam la kenn amut. Moo tax Cheikh Ahmadul Kabir, maam Cheikh Mbay, waxoon na ko ne ko: "Wa sabruka faaqa sabra nnaasi xatta samawta bihi ila a'la almaqaami." Sa muñ gi kawe na muñug nit ñëpp, ci nga jaare ba àgg ca maqaama yi gën a kawe. Loolu tax na ñu ne kon nañ ko yóbbu Gabon nee, bu fekkee dana delsiwaat, bu delsiwaatu itam ñu xam, waaye bu dee delsiwaat itam, lim fi jotoon a samp ci am njàngale yoo xam ne ñoom dañu dafa fanatique, day woo nit ñi ci jihaad. Dem nañ sax ba naan dafa yor wirdu tijaan, te wirdu tijaan ku ko yor ñaare da ngay gëm jihaad ci ngànnaay ak nangam ak i nangam. Yëpp wax nañ ko, lépp ñàkk xam rek. De ku xam suñu bokki tijaan yi xam ne ay nit yi jàmm lañ, ay nit ñu bëgg lu baax lañ, ay nit ñuy yëkkati diine lañ. Loolu xam nañ ko bu baax a baax, waaye yooyu yëpp ñàkk a dégg dëgg dëgg njàngaleem lislaam ak it noonoo gu ñu noone woon niti diine yi ba tax ñu jóg jël tuuma yu mel noonu di ko teg ci ñoom. Ñu ne kon nañ ko yóbbu Gabon pour mu am fi ay at ak ay weer, ay maanaam mu war fee sax juróom-ñaari at ak ay weer, ni ko sëñ bi waxee. Waaye ndekete booba baat yooyu sëñ Maam Cerno jëfandikoo mooy li wér. Ndekete booba ni'matun fi tayyi niqma. Ndeke tukki bi ni mu ko daan misaale, bi mu taalifee Muqaddamatul Xidma, Yàlla nangul ko ko nangu win woo xam ne jéggi na dayoo. Ne ko waaye nag li nga ci ñaan ak li nga ci faggu, bala ma la koo jox, faw dama lay teg lu toll noonu ci ay nattu. Xéewal lay doon gu ñu taxañ ci biiri nattu ak i coono. Moo tax mu daa wax ne xidma day, Muqaddamatul Xidma day mooy sababul xurba. Wax na ko sëñ Amsatu Jaxate, Cheikh Ahmadul Basiir andi na ko ci Minan, nee na ko xamoo ne xidma bu mag bi mooy sababu tukki bi, ndax ni'matun fii tayyi niqmatin, xéewal la goo xam ne Yàlla da koo taxañ ci biiri nattu ak i coono. Loolu moo tax bokk yi, nekku Gabon gi doon étape bu am solo ci dunduk sëriñ bi ak ci taarixu yoonu murit, ndax li fi sëñ bi jànkonteel ci biir nattu bi, ci biir at yi mu fi nekk, ci ay coono yu tar, jërëjëf sëñ ko sëñ Bolle, ak ay tooñaange yu bàyyi ko ci tubaab bi, yenn yi bàyyi ko ci ñenn ñi nga xam ne umpale woon nañ mbiram. Yooyu yëpp bu ñu delluwaatee ci mbindam, danañ ci fekk yu leer yoo xam ne sax nettali ko léeg-léeg sax daanaka xel wala xol sax du ko àttan. Loolu ba loolee sëñ ko su wax ba mu tàmbalee ca néegum Ndakaaru, bu wax ne fanaan ga ma fa fanaan dong, saa bu gis sama xel demee, du ma bëgg lu may jël ngànnaay dem xeex ak tubaab bi, waaye sallallahu alayhi wa sallam moo dox sama diggante ak loola. Fii itam bi mu fi nekkee, li mu fi nekk lépp, juróom-ñaari at yeeg ak weer yi mu teg yépp, amu ci benn bis wala benn waxtu woo xam ne nattu bàyyikoowul ci tubaab bi dal ci kawam, ndax nattu yi ay xeet la. Nattu yi bàyyikoo ci tubaab bi di dégg di ñëw ci moom, bokkul ak nattu yi nga xam ne Yàlla moo ko koy teg ci ay tawat, ci ay gàllankoor. Fii rek ci géej gi, mën na doon Mayumba, mën na doon Lambaréné, nekk na ci béréb boo xam ne dafa toog rek xaw fa yàgg tuuti, xelam ne ci di xalaat ne fii ma nekk de, ni ma fi yàggee, su ma amoon fu bees ba ma gën a sawar ci jaamu Yàlla, xoolal jaamu Yàlla, gën a mën a liggéeyal Yonent sallallahu alayhi wasallam, dana baax. Xalaat gi mu xalaat bëgg a soppi béréb, suñ Borom xëpp ko ay xorondoom yu toll ne cuuji ginaar, ay xorondoom yu toll ne cuuji ginaar. Namlun ka misli rixaalil juufi fi adamin yulqaa lahu lmaru lam yahmum bi idraari, la Abdoulaye Salim wax. Ay xorondoom lañ ko la ko Yàlla jal, ñu di ko mat sëñ te wokkutu, ndax bokkoon na ci contrat bi, lu nattu metti metti, doo jàmbat, doo tawat. Nee na mboolem nattuy géej gi, fenn rek la jóg jëm ci nattu, maanaam ab nattu jëm si ci moom, mu ñaan Yàlla ci xolam, Yàlla taxawu ko ba mu génn ci ak jàmm. Fenn rek la, mooy bi muy sànni der bi di julli ci géej gi. Nee na foofu moom ñaan na Yàlla mu taxawu ko ba mu julli waxtu yi, ba waxtu yi du ko faat. Waaye lu dul loolu, nattu yépp da koy bàyyi ak Yàlla rek, day bàyyi boppam ak Yàlla rek, du défendre. Lastu adfa'u jam wax, lastu adfa'u, loolu mooy li gën a yéeme. Luy ñëw day ñëw rek, ba ci yeer mii xewoon fii, dinañ ci tënk léegi tuuti. Yooyu yëpp sallallahu alayhi wasallam da koy xibaar rek ne ko waaye nag bul deltu ginnaaw. Ba ci gaynde gi, gaynde googu sëñ Modou Khari nee na, sëñ bee moo ko nettali, nee na bi nga xamee ne tubaab bi woolu na ko, bëgg koo boole gaynde gi ci néeg bi mu nekk, ndaw li mu ko booleel.
Waaw, maa ngi yàgg ñaan ku yaakaar Sëriñ Touba, Nga ñëw fekk fii Sëriñ Fallu jox ko àddiya. Ndax la sëñ Mbay Jaxate waxoon du saaga, waaye nettali ndami sëñ Tuubaa yi la. Ku yaakaar na Bamba sa maasum baay la, da ngay ànd ak sa baay dem Gabon ñëw ñu gis. Ginnaaw ñun suñ baay yi demutoon Gabon, sëñ Tuubaa defal ñu lii mu ñu defal, te ba mu koy nettali du tey, ñëw leen bégal ko ci lii mu ñuy nettali. Ñoo ngi jéggalu bu baax.
Jazakumullah. Waaw, jërë ngeen jëf. Kon pour tënk, ñu xam ne ñëw gi, maanaam tumuranke gi mu tumuranke ci yooyu may tudd noonu, maa ngi doon wax gaynde gi léegi. Gaynde gi bi waa ji àndeek moom bañ agsi ci néeg bi nga xam ne fi la gaynde gi ne, sallallahu alayhi wa sallam dafa njëkkanteeg sëriñ bi ne ko: "Bàyyil bala ngaa dugg ci néeg bi ma dugg ba noppi." Sëñ Modou Khary Bousso ku ragaloon Yàlla la, nekkoon na imaamu Gédé, sëñ Maam Cerno, waa yaakaar naa war nga koo xam, ku sàmm la woon te maandu, daan wax ne lu ma déggul sëñ Tuubaa, su ma leeral ne lu wér la du ma ko nettali. Te da ko woo bis boo xam ne yoonu géej gi rek la ko ci nettali, mu nettaliwaat ci ko ci bande, ñu digluwaat bande ba, sottiwaat ko ci ay kayit, teewlu ko teewlu goo xam ne tey jii mënees naa delluwaat ci, dégg nga, mbind moomee. Nee na sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Bàyyil ma njëkk laa dugg ba noppi." Nee na bi mu melee ne kuy arrière, waa ji mu àndaloon moom defe ne sëñ bi dafa ragal gaynde gi. Mu ne ko: "Avancé yow kay, demal ndax nga mos dee, dee ngi sa kanam di la xaar." Nee na man ma xam li ma xam rek. Waaye bi nga xamee ne Yàlla dogal na gaynde gi jàkkaarloog bëti sallallahu alayhi wa sallam yi, mooy sëñ Tuubaa waxoon ne: "Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu l usdu fi ajaamiha talini." Loolu sëñ bi wax. Waaye nag imaam Busiri lu mu waxoon moom tajimi, sëñ bi daa abbu baytu Busiri wa defaraat ko, andi ko ci anam gu am solo. Képp koo xam ne da ngaa jóg di liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, boo doon dox ba desee gaynde ci àll bi, ci goll bi, maanaam fi nga xam ne fi la gaynde gi dëkk, gaynde gi mooy nooy. Busiri ne gaynde gi day wedam, day wedam. Gaynde amut làmmiñ yu muy waxee, waaye nag, waaye teewul wax ju am solo la moom itam, ndax ku am maanaa la. Waaye sëriñ moom dane tali nii gaynde gi dafay nooy. Loolu bindal na ko boppam, wax ne: "Fuztu bi axdi thamanin la taksudu silatuhu waliya laana al asadu." Al asadu bi taarif ci alif ak laam, da ko maarifal. Bi tukki bi jeexee ba muy nettali may yi, dane: "Texe naa ci làq njëg goo xam ne maa ngi ko jëlee, muy meññetum tukki bi, maa ngi ko jëlee ci géej gi, njëg goo xam ne marchandise ma du lambu mukk, lambut mukk, te Yàlla nooyalal na ma gaynde ga, gaynde ga nooy na ci sama kanam." Gaynde ga, waxul ak gaynde de, gaynde ga bi taarif ci alif ak laam. Kon loolu ñu doon juñu yenn nattu yi ci biir géej gi. Sëriñ bi nag ngir sant Yàlla ak delloo njukkal boroomam, tax na bi mu ñëwee Libreville gii, foofu la ñuy tënk rek, bàyyi li ci des ba Mayumba ak Lambaréné incha Allah. Ci Libreville gii nga xam ne fi la njëkk a agsi, ginnaaw fi mu jaar wax nañ ko, muy sant Yàlla, andi yenn xew-xew yi, tudd itam li nga xam ne mooy yenn may yi ko ci Yàlla defal, mu doon loo xam ne des na ko jariñoo. Lenn li taarix la, histoire la boo xam ne démb ca fële débarcadère ba ak ci mosquée centrale leeral nañ ci dara. Wax nañ leen ne Cheikhul Khadim mi ngi agsi Libreville bisub àllarba, waxtu suba ci la agsi Libreville. Loolu moom moo ko bind moom, àllarba ji ak suba gi moo ko bind. Qad wasalu fi subhi yowma al arbaa baada bala'in wa adan tatabbaa. Agsi nañu Libreville bisu àllarba waxtu suba, ginnaaw bi mu jànkonteeg ay nattu ak i balaa ak i coono yu metti. Fekk bayit bu ko jiitu mooy: summa madaw xata ila jazira raisuha iblisu zul jarira. Lu yéeme la, fekk day nettali fu ne mu jaar fa. Bi mu ñëwee Conakry la fa xew, ba mu ñëwee, dégg nga, Grand Bassam, ba mu ñëwee Dahomey, ba agsi Libreville nag, mu ne nag ñu agsi nag ci dun boo xam ne jamono jooja ka doon jiñ, maanaam njiital dun ba mooy Iblis mi nga xam ne mooy tooñkat bu mag bi. Daan ne nag agsi nañ fa bisu àllarba waxtu yoor yoor, waxtu suba. Léegi loolu nag ci gëstu yi nga xam ne ay bokk yoo xam ne dañoo bokk ci mbooloo, ñu tudde leen sew-sewi mboor, Ñu créé ko, taxawal ko ci lu toll ci 3 at ci ginnaaw. Ñu doon ay gëstukat ci yoonu murit, ñu xam, su ma tuddoon seen tur ñu bari ngeen xam leen. Ñooñu ñoo def ay luññutu de dem ci archives yi ci France ak ci Congo français bi, ba xam, ba gis mouvement maritime bateau yi nga xam ne, bateau bi nga xam ne mooy la ville de Pernambouc bi andi woon Serigne Touba ci géej gi, ak la ville de Maceió bi nga xam ne moo ko jëlee Libreville yóbbu ko Sénégal. Manifeste bateau, ñaari bateau yëpp ñu am ko. Ci lañ gisee nag arrivée, datu arrivée, date bateau, maanaam paquebot wu ville de Pernambouc, mu tolloog 13 fan ci rakki gàmmo, mooy Rabiu Sani, ci 1313 jay sachin, dëppoog ci ati tubaab ak ci weeru tubaab 2 fan ci weeru octobre 1895 la Sëñ Tuubaa teg tànkam fii ci suufu Libreville. Niñ ko waxe woon, bi mu agsee daal di julli ñaari rakka yi mu njëkkee julli. Wax nañu mi ngi ko julli fii place bi ñu daan tuddee Malaayika, te léegi BG fii nekk fa, muy banque boobu. Foofu la njëkk julli ñaari rakka. Ñu daal koy interné nag ci biir quartier général bi fi soldats yi ne woon, ci wetu mosquée centrale, dend ak ancien cimetière yi, tolloog fi nga xam ne tey fi la ñu denc l'ancien président du Gabon, muy Léon Mba mi nga xam ne boo xoolee mi ngi gane jamono at mi Serigne Touba jógee ci géej gi la gane jamono, muy 1902. Moom ci la ñëw jamono. Sëriñ bi nag nekk fi kon diir boo xam ne wax na ko ne nee na yàggut. Wa makastu fiha muddatan ghayra tawila la wax. Li ma am Libreville yàggut, waaye gisuma fi kuy sàkku Yàlla, gisuma fi kuy sàkku yoon wu jëm ci Yàlla. Ay xew-xew nag yu doy waar am fi, yoo xam ne xew-xew bu ci nekk am na ci slaay lu wér ci mbindum sëriñ bi. Sëñ Maam Thierno tudd na ci benn léegi, mooy yeer moomu ñu ko gasaloon fii ci Montagne Sainte. Sëñ Abdou Lahad nettali nañu ko, ñun ñëpp ñu dégg ko. Te nettali sëñ Abdou Lahad nettali ci géej gi yu ci ëpp, sëñ Amsatu ko ko nettali, sëñ Amsatu sëñ Tuubaa ko ko nettali. Xalwatu boobu maam sëñ Maam Thierno doon wax te Cheikh Abdou Lahad nettali woon ko ci waajtaayu màggal, defe naa ay 78, 79, 79 su ma jumut. Sëñ Amsatu, sëñ Xaadim Jaxate, sëñ Ablaye Jaxate nettali na ma ko ni ko sëñ Abdou Lahad nettalee, ne sëñ Ablaye ko ko nettali, ne sëñ Amsatu ko ko nettali, sëñ Tuubaa ko ko nettali. Ba muy nettali ba agsi ci loolu sëñ Maam Thierno doon wax, bi ko sallallahu alayhi wasallam waxee nattu yi ni mu toll ak ni mu mën a faate bakkan ak la ca nekk, da ko ne ruugi day sàkkuma ko ba xam lu mu àtt nag lu mu àttanut, maanaam ak itam jëmm ji. Waaye li ma mën a waat de mooy ruugi bu ñu ko téyelee, bu ñu ko téyelee dana fi fekk jom ju ko mën a dékku ba defee ko ni nga xam ne noonu, dégg nga, noonu nga ko bëggee. Sëñ Amsatu nee na sëñ Tuubaa daan teg foofu ne ndax Amsatu góor moos jom baax na ca. Waaw, góor moos jom baax na ca. Ba ci nett maanaam soxna Jaara bi ci néegum Ndakaaru boobu ba ak dégg nga ci yeer mii ma toll nii di ko nettali, su ko masaan a wax ba agsi foofu day wax ne ndaxam moos Amsatu soxna Buso la ko daan wooyee, soxna Buso, ndaxam moos soxna Buso mat na ndey ku ne. Waaw, ndaxam moos soxna Buso mat na ndey ku ne. Yeer moom mii biñ ko ko gasalee, dañ ko woo rek ne ko ñëwal, sallallahu alayhi wasallam nee na ko fii am na lu fi nekk, waaye la ma la waxoon rek, du ma la dimbalee dara ci tukki bi lu may nattu buy ñëw mu wax la ko. Foofu laa yem nag. Ba mu agsee surux na ci biir, ñu ne jeex na. Mu ne ca biir di liggéey ab liggéeyam. Sëriñ Tuubaa xasida yi mu daan bind ak alxuraan ji mu daan jàng ak tagg Rasulullah gi mu daan def ak fu mu mën a ne ci kàmbug sawaraak kàmbug ndox, maanaam biir géej ak teen ak fa féex ak fa tàng ak lépp, du ko tee moom, dégg nga, da koy def. Ci biir kàmb gi am na fa ab diir di tagg Rasulullah, di bind ay xasaayitam. Cheikh Abdou Lahad ci làmmiñam nee na malawul ala ñëw nañ fa, te ku ne xam na ne boobu mi ngi ànd ak ñoom, jundullaahil xaalibuuna yi muy ahlu badrin, ñu ngi ànd ak moom. Ñëw nañ fa ne ko la Seydina Jibril waxoon, bu ñu nee ahlu badrin minal malaayika, Seydina Jibril moo leen jiite. Bi mu nettalee xew-xewu Libreville bi, naari gànnaar dañ ko ne ahlu badrin ñi ngay wax ñan lañ, saxaaba ya la wala malaayika ya? Mu ne ko malaayika ya la. Am ku ko laaj ne ko ndax sallallahu alayhi wasallam ma nga ci? Mu ne ko moo leen jiite woon. Seydina Jibril keroog bi sëriñ bi jógee Mbàkke Baari ba nim ñibbisee mësta tàggoog moom, ànd naa ak moom ci gunge ko ci ahlu badrin yi. Danañ buñ incha allah buñ demee làmbar na ca mujj ga danañ ci nettali xisa bu am solo boo xam ne taxawaay Seydina Jibril feeñ na ca. Waaye ànd naa ak moom ci liggéey bi, liggéeyu tagg bi.
Tagg rasulullahi ci xasida yi, salaatu ala nabi, ànd na ceeg moom ba mu wax ne raafaqani jibrilu zul hayzumi azmaana ixdaami li zil luzumi shayaani fi lxatti zul hayzumi wa nawwara al jinaasa kal luzumi. Seydina Jibril moo may gunge ci mbind mi, tagg may tagg rasulullahi, Seydina Jibril moo may gunge, mooy leeral sama jinaas, di leeral sama luzumu ma laa yalzam. Luzumu ma laa yalzam mooy xasida yi nga xam ne mujj géej gi la ak ginnaaw géej gi, nga xam ne day fés lool. Boo ko jàngee da nga xam ne yii ñoo mujj ci xasida yi mujj yi la bokk. Nga xam ne soo ko xoolee, maanaam bépp bayit bu ci nekk, xaafiya ba, maanaam daaneel ba ak araf ba ko jiitu ca sadrul bayit wa, boo ñëwee ci xabbu ñaareel bi ci ajuzul bayit ñooy bokk. Loolu xasida yi mujj yëpp su ngeen ko jàng da nga maanaam du ciy fes. Nuru daaree nekk ku ko doon lim soo dégg nga du jeex. Soo jëloon wakaana xaqan rek tey, jëlal wajjahtu kulliya bi hamdin wa shukur ila waliyil muminina wa shakur. Ashakur, shukur ju njëkk ja masdar la, shakur ñaareel ji turu Yàlla la. Ila waliyil muminina wa shakur. Moo tax sëñ maam ci wax na ko, suñu mbokk jàngkat xasida it wax naa leen ko démb ne leen yéen message Sëriñ Tuubaa brut brut bi ngeen yor. Moo tax léeg-léeg nga soppi benn xaraf, benn maska, soppi maanaam mu rëy rëy. Mën naa leen ci jox misaal ci asiru. Asiru nga xam ne mooy mbootu géej gi, moom mooy mbootum géej gi. Te sëñ Bolle sama xarit bi démb jàng ko jàng mu neex ca fee ca, dégg nga, Montagne Sainte. Bayitu xaruurul wara, xaruurul wara xarra nasara bi kaydihi wa zannu zununa wa zunuunu xuruuru. Bu njëkk ba xaruuru la, xëyin nga da nga koy maas maas ak yet. Soo nee xuruuru, soppi ko maanaam complètement. Bu mujj bi xuruur la, da nga koy maas maas ak lonk. Xaruur tur la, mooy seytaane la, mooy kii war waraakon bi. Xaruurul waraa, kii war mbindee fii, waraakonu mbindee fii. Xarra nasaara moo war tubaab bi, nasaraan bi, bi kaydihi ca pexem ma. Xoolal tawxiidi Sëñ Tuubaa. Tukki bi li ci tubaab yi taq taq ak liñ ci naan lëcc lëcc, sëriñ bi mës na jàpp ne tubaab bi ñoo ko génne Sénégal. Danaan Yàllaa ma génne jaarale ko ci ñoom. Seytaane leen nax bañ jortu ay jort, tuumaal ma ay tuuma te dara amu ci. Xaroorul waraa, waraa ko nu mbindee fii. Xarra nasaara moo war tubaab bi, nasaraan yi, bi kaydihi ca pexeem ma, wa zannu zunuuna ñu jortu ay jort. Day dajale ay ngànnaay, day jihaad, day def nangam, day def nangam. Wa zunuunu te jortu yépp xuruuru ay war la. Gis nga xuruuru ju mujj ji mooy ay wor. Ca Mawaahibu leer na ca kaafil xaruuri maaxil xuruuri. Léegi nag soo jàngee ñaar yépp masque ak lonk rek, soppi nga lu rëy rëy. Kaafil xaruuri, Yàlla mooy fekk waraakon bi di Iblis, waaye maaxil xuruuri mooy far wor yi. Wor yi addunaa ko moom, xuruuru dunya lay wax, hawa nafs ak nangam ak i nangam. Kon yooyu itam yu mat a bàyyi xel la. Yeer moomu bi mu ci nekkee yàgg ci ba tubaab bi jàpp na li am am na, malawul ala sàkku ci moom loolu ne Jibril sàkkoo woon ci Seydina Ibrahima ci sawara wa. Seydina Ibrahima ne ko sama boroom bàyyil rek, ndax moo la ko digal? Mu ne ko damaa am ñeewante rek, bëgg nga génn mucc. Mu ne ko kon bàyyi mag sama boroom. Mu ne kon ñaanal sa boroom mu génn la. Mu ne ko déet, du ma ko ñaan, ndax xam gi mu xam ne maa ngi ci nattu bii te moo ma ko teg, su ma ci bëggee génne dana ma ci génne. Xoolal gi tawhid. Moo tax Seydina Ibrahima mooy imaamul muwahhidin, imaamul muwahhidin, ñi wéetal Yàlla mooy seen kilifa. Sëriñ bi tontu keroog malawul ala loolu. Sëñ Abdou Lahad nee na amul lu may jékki-jékki jëm mu téye ci mbagg yi, génne ko ne ko demal ci sab liggéey. Ba mu gestoo gis muy soxna bu sa ndeyam, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne soxna bu sa mat na ndey ku ne, wallaay mat na ndey ku ne. Ca loolu ci la bind bayit wii: radama rabbi maa aduwiya xafar li darari wa saanani amman kafar wala amman nafar. Bayit wi ay bayit yu bare bare yu bokk ak moom maanaa ñëw nañ ci, waaye loolu dégg nga doy na ci. Bokk na ci natt yooyu ci Libreville, yeew nañ ko ci garab, marale ko garab bi, woo 12 officier yoo xam ne ay tireur d'élite lañ, ñu mën a jam lañ. Seen kilifa gi jox leen digal ne leen xaar leen, bu ñu leen tiiree leen rek na ngeen tiiree ndoo. Ba ñu ko defee ñu jekki-jekki gis mbooloo moo xam ne xamuñu ñii fu ñu jógee ak ñu ñu doon, seen pexe ya nax saay. Léeg-léeg am na ñuy jàpp ne sax xëy na ñooña Faatu wuñ wala faatu nañ, waaye bu dee ci nettali naaru gànnaar bi moom, muy Alxasani moomu ci Rihlatu Cheikh Xadim Albahriya, moom dafa wax ne ba ñu gisee mbooloo moom fa iza hum xaamidun la wax. Fa iza hum xaamidun nag, boo demee surtout Yaasin moom, aaya ba koy firi foofu mooy ñu faatu, ñu faatu la. Waaye lu ci mën di xew rek, loolu amul solo. Li ci mën di xew mooy bañ bëggee def, bañ bëggee tiire daal, lañ bëggoon sottiwut. Sëriñ bi moom am na lu ko fa jëlee, delloowaat ko ca fa mu ne woon. Ñooñe seeni pexe nax saay, mu daal di bind bayit mu siiw woowee: wahaba lil wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul ashrata wa salaasa. Yàlla may na ma ci bisu talaata secret boo xam ne mooy gàcceel fukk yi ak ñett. Xeexoo bi ñuy mujj nag, te mooy bi nga xam ne moo gën a amati solo te sëriñ bi détaillé ko nag moom, nga xam ne foofu la ñuy taxawee ci Libreville ji ba maa ngi ba incha Allah, mooy feeñu ahlu badrin ci Libreville gii. Nga xam ne loolu moom da koo tudd bu wér a wér, moom wax ko ci ay yesa min laa indi jéewal ak ci yeneeni bayit. Mooy ne li mu wax ne dafa am benn bis ay jamono ñu boole ma ak soldaar yi, ma dëkk ak ñoom ci benn néeg, ñu di ma lor ci seenu kàccoor, di ma buusu seeni sàngara, di ma xër seen cigarette. May muñ rek ngir roy alkiraamul kaatibiin, muy Raqib ak Atiid, ñi nga xam ne leer na ma ne ñoo tubaab yi ñu ngi nekk te ñu sell lañ, ñu laab lañ. Fii ak ñu ngi muñ ñoom lori tubaab yi ak sobey tubaab yi, war na maa mën a muñ loola. Démb nettali naa ko fii, sëñ Modou Khari moomu nee na sëñ bi nee na ko bis toog naa ay jamono yoo xam ne du ma wàcc sama lal julli, ci kaw lal bi laay jullee, te buy julli day nodd ca kaw ci biir quartier gi, comme ni mu ko daan defee ci Mayumba ak feneen fu mu mas a nekk day nodd ca kaw. Moo xam ay nasaraan lañ, moo xam ay soldat lañ, moo xam ay labbe lañ, ñu ku mën a nekkal yoonam nekkul ci loolu, ndax sëñ moom diineem da koo jaraloon lu ne. Henri Martial Merlin nekkoon na bi sëñ bi ñëw Gabon, mooy ki bindoon rapport bi nga xam ne moo exilé sëñ bi Gabon, moo ko bind. Boobu moo nekkoon maanaam ki nga xam ne moo jiite woon affaire politique ci dem ci maanaam ci fi nga xam ne mooy Ndar. Mu sukkandiku ci rapport Leclerc, bind rapport am, tuumaal gi sëñ bi tuuma yu ko neex. Moom moomu dem na ba nekk sax gouverneur général de l'AOF. Bi sëñ bi dem Gànnaar, boobu moom moo fa ne. Moo dem ba seedeel sëñ Tuubaa, Cheikh Ahmadul Bachir ko andi ci Minanul Baaxil Xadim, wax ne Merlin moo ne Sëriñ Tuubaa mii de laa gis ci jëmm joo xam ne ngir jaamu Yàlla ak sàmm diineem jaral na ko bakkanam dem, maanaam daal bakkanam bii lim koy fonk fonk jaralu ko diineem sànku wala mu faat sax waxtu. Te kooku am noonu la boo xam ne dafa jàngat Sëñ Tuubaa ba gis ko, xam ne kii diineem jaral na ko lii. Cheikh Ahmadul Bachir tekki ne wal xaqu ma shahidat bihi al aada, te dëgg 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 mooy li nga xam ne say noon ñoo la ko, ñoo xool ba gis ko ci yow, seede la ko te Yàlla tax. Kon ñoom ñu sëñ bi di def loola, di nodd ci biir néeg bi, mënta wàcc ndax sobe si dafa bari lool ci ruum bi, maanaam gànnawaay bi tubaab bi lépp lañu daan def foofu, dañ ko daan def sax pour di ko naqaral léeg-léeg. Ba benn bis aw dàllam dagg, mu bëggee wàcc du mën a wàcc ndax kon dana jóge ci sobe si. Benn soldat di ko xool ba mu yàgg, mu ñeewante ko, daal di dem jël ak takkoon ñëw jox ko sëriñ bi, sëñ bi takke ko dàll wi, soog a wàcc dem jàppi am jàppam, ñëw julli ak julli. Xam ne kon li gën a yéeme ci ay mbiram, te nettali na ko ci ay yoon ci tukki bi, mooy fu mu mas a ne, luñ ko bañ bañ ak luñ ko mën a def ci lu ñaaw, nee na ku ma ci mas a woo ne la kaay defal ma dara, da ngay njëkkante def ko ne ko ni ko murid yi ma bàyyi ci jéeri ji dégg nga def. Waaw, muy fu mu mën a doon nag rek, tàmbalee ci biir gaal gi ca Ndakaaru, ci Conakry ba ak sa Gabon gi, neen léeg-léeg mu ne foo xam ne su may julli dañ may ree, su may jàng dañ may ree, lu may def dañ may ree, waaye ku ma ci ne kaay defal ma nangam rek, da ngay njëkkante, doo ko gëmee sax, gaaw defal ma ko. Yàlla moo koy tàggatal xol yi, tàggatal ko jëmm yi. Waaw, jërëjëf. Kon loolu nee na jaar na ci ba Yàlla nag terale ko nag, terale ko nag ngir muñ gu réy googu mu muñ nag, mu terale ko. Benn bis soldaar si génn di dem ci seeni camp d'entraînement, Yàlla muri kiiraay yi doxoon seen digganteeg ahlu badrin yi, ñu jàkkaarloo ak ñoom. Ñu taxaw nag fajar gi ba bët set, ñu daal di dem. Ci la ko seen kilifa gi woo di waxtaan ak moom, ne ko yow daa mel da nga am sa gaa yoo xam ne boo duggee ci mbir mu la jaaxal dañ lay taxaw. Mu ne ko waaye ñooñu ñoom ñu doon ay nit lañ wala ay jinne? Mu ne ko xam nga ñi ma bëgg a wax. Sëñ bi nee na ma woon ko ne ko xawma rek.
Nee na mu bàyyi, ñu ne ko nag bu ko siiwal. Waa ji kilifa gi woo soldaar yi ne leen ku ko ci si bu ko ab civil yëgee rek, ku ko siiwal yow dama lay waxuma la révoqué, mais dama lay rey. Loolu échec la, échec la ci ñoom. Am na ci foo xam ne ci géej gi danañ ci àgg. Bi ahlu badrin feeñee, kilifa tubaab ba da ko ne sa gaay yi nga àndal day ñu mel ne ay soldaar, miinuñu soldaar yuy attaqué ay soldaar ne ñoom ci anam gu mel nii. Waaw, miinuñu ko. Loolu daanaka ci mujj tukki ba la. Nee na mu daal di bàyyi noona, du ma ci dellusiwaat ca maanaam mbirum Sidi Sarr ak yooyu yëpp day gudd, waaye bayit yi nga xam ne nag moom la Sëñ Tuubaa firndeele loola xew-xew booba nag, bayit yooyu laay jàng rek ñu daal di tëj kàddu gi incha allahu ba Mayomba. Waaw, mu ne yassara lil muna lada libar wali man xaada lii maa xaaba an kulli wali. Loolu mooy lan? Maa xaaba an kulli wali, Yàlla yombalal na ma fi Libreville gii, yombalal na ma fi almuna, te koo def maarifa moom itam la ma doon wut di ko mébét, Yàlla yombalal na ma ko fii fi Libreville. Yàlla moom mooy kan? Mooy ki nga xam ne moo ma jox loo xam ne ëmp na bépp wali. Daan ne loolu mooy lan? Lii qaada ahla badrin al usuuda man zaxzaha al waasiya wal xasuuda. Wommatal na ma ahlu badrin min al malaika, lu ñu néew néew mat nañ 3000 ci ay malaayika. Wa laqad nasarakum allahu bi badrin wa antumu adilla fattaqu llaha laallakum tashkurun. Boo demee ci alquran Ali Imran da nga gis borom di leen fa tudd ba ci suratul anfal. Yàlla wommatal na ma ahlu badrin ñooñu nga xam ne ay gaynde lañ. Yàlla moom nga xam ne moo soril rambaajkat ba ak ku iñaan ka. Waxaat na ko ci ay bayit: ilayya qaada mastaha kullu wali matxiya xayral xalqi fii libar wali. Nee na lii wali yépp bëggoon di ko wut, Yàlla jox na ma ko, tagg rasulullahi jox na ma ko ci Libreville. Malaktu rabbiya la daa libar wali kulliyati fa durrusu taxawuli. Nee na jox naa Yàlla sama borom fa Libreville sama lépp, sama lépp jox naa ko Yàlla fa Libreville. Moo tax sama lor dem na, soppiku na, dégg nga, dëddu na. Lil muntaqa quttu la daa libar wali maa qaada lii maa qaaba an kulli.